Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu fu waay mën di nekk te di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu xalifa généraux yi jiite Sénégal, di ñaan suñu borom defal leen gudd fan ak wér ban mën a mottali seen mébéti maam yi leen bàyyi loon. Di ko ñaanal gouvernement du Sénégal, parce que suñu amee ndam rek Sénégal am ndam, parce que ñooy Sénégal. Di santaat bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ci yi ñu weesu, di santaat bu baax tamit ci yi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy jamono ak ni muy doxee. Di ko def wax rek comme ni ko suma frère di waxee, Abdou Dia, Abdou Pape Gueye la, ñu gën maa xam ci Pape Tall. Ma nekk militant wu MPES Jëf ak Njariñ, Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal, bi nga xamante ne bi président Assane Sylla moo nekk njiit li. Ma koy nuyu au passage, di nuyu militant wu MPES yépp Jëf ak Njariñ, di leen jox seen wàccuwaay. Di bëgg a am ay éclaircissement rek yu ma indi, yoo xamante ne man ak sama benn naataango dañ ci doon waxtaan. Sama xarit la nag, xañ na danoo bokkul ay principe wala bokkuñu ay gis-gis wala bokkuñu leader bi nga xamante ne bi moom la ñu àndal. Waaye maa ngi koy nuyu moom it, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom bu déggee wax ji rek dina xam bu baax a baax, ndax daf ma doon laaj ne ma: yéen ñi nga xam ne yéen a dar Assane, seen compétence, seen niveau d'étude, ba pare ngeen topp koo xamante ne bi vraiment day mel ni tanewu leen. Yooyu nag lu baax la, parce que ay critique la. Mais nag xamal naa ko ne ko loolu moo lay wanal valeur u Assane, ndax yaa ko wax sa biir wax, limal na ma ay quelques militants ci biir MPES, waaye du jar may ne lim. Waaye li ma koy bëgg a xamal mooy nee naa ko loolu mooy wane valeur u Assane, parce que ñun ay xale lan, fii lañu jànge, fii lañu def suñu cycle primaire, fii lañu def collège, fii lañu demee lycée, fii lañu defee suñu bac, fii la ñu Daam Jóob fayal tamit ba easy ñu def suñu formation licence 1 en banque, finance et économique. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla nekkul lu ndaw, te nii ma ko defee la ko samay morom sut ma ci am njàng defee ba pare topp ginnaaw Assane. Ma ne ko loolu day wane valeur Assane, Assane ki mu doon, ndax que ni wax dëgg fa Yàlla ñun duñ ay xale te nekkuñu ku ñuy ger te duñ defal kenn ay éloge, déedéet. Assane li mu nekk nekk suñu leader, duñ ko waxal mukk lu mu deful, duñ ko tagg, ndax xam na li ci ginnaaw wax lu dëgg te dara jaraluñu ko. Assane nag dafa nekk koo xamante ni vraiment li ñu gis ci moom gisuñu ko ci keneen, moo tax ñu topp ko. Parce que man mii di wax ak yow, ku bëgg indépendance la, bëgguma kenn ku ma yeew, ndax duma dox ci noteel. Xale bu ndaw la, même pas 35 ans, dëkkuma ak sama papa, dëkkuma sama kër papa, néew ma sama kër papa di xat-xatloo di fa tabax ay néeg, ma fay tabax ay appartement pour dëkk fa. Yàlla suturaal nañu ba am na suñu kër, dëkkal fa suñu soxna, dëkkal fa suñu njaboot. Kooku nag kon bu nee na topp ci ginnaaw kenn ngir di ko waxal lu ko neex mbaa mu koy defal ay éloge, ñun ñu dëkkante xamante ne xam na ne loolu mënut a nekk, parce que ku nekk ak na muy doxee ak na muy waxee di nga xam nit ki moom li mu doon. Man su ma waxee mbaa ma jëf di nga xam ki ma doon, ndax fii ma dëkk même pas 35 ans, nekk xale bu ndaw, mais nag kenn yëpp ma ci, kenn yëpp ma fi, mais yëpp ma kenn, parce que nit ku ni mu doxee rek ban koy yëpp ci doxalinam la. Te noonu ma ci mel ci biir MPES na ko ñeneen ak ñeneen mel, ñoo xamante ñoom ëpp position ci fu ñu nekk, ñoo ma gën a nekk ay responsable, ñoo ma gën a xam lu baax, ëpp ma xam-xam ci lépp. Ñooñu ñëpp nag ñoo dar topp ci ginnaaw Assane. Loolu li muy wane mooy valeur Assane moom ki mu doon, parce que Assane ne c'est pas n'importe qui. Dafa nekk koo xamante dafa yàgg liggéey démb tey soog di ñëw. Ñu gis ay compétence am, gis bëgg-bëggam, gis yéeneem, gis xam-xamam ci Sénégal sur le plan politique. Mu nekk koo xamante ne bii billaay du nekkul li ma far ak moom, waaye mën naa yor am réew. Loolu nag bi ñu ko gisee ñun ñëpp ci ñi nga lim, moo tax ñu tas ñu laxasaayu boole suñu lépp muy benn, ñu topp ci ginnaaw Assane ngir dooleel ko. Ndax jafe na leader politique bu mel ne Assane Sylla fii ci au niveau national, waxuma laa nag fii ñu nekk ci di Njaaréem. Bëgg-bëgg googu ñu ko toppee, yaakaar googu ñu ko toppee, xam-xam boobu ñu ko sute toppee, principe yi ñu ko toppee, suñ ko gisoon ci keneen koo xamante ëppale na ko Assane, ñu bàyyi fa Assane dem toppi ko, parce que ñun bëgguñu lu Sénégal, bëgguñu lu Njaaréem gi nga xam ne moo leen dëkkee. Mais Assane daal nekk na koo xamante ne bii topp ko moo ñu war, te ku dem ba gis li ñu gis ci moom di nga ko topp, ndax di nga xamante ne bokkut ak benn leader politique fii, ndax gëm-gëmam, ndax nangoo liggéeyam, ndax aw fitam, ndax njomam, ndax njàmbaaram. Loolu nag bu ko nit amee te am xam-xam bu mën a yoram réew, jar na xale yi nga xamante ne bii ñooy dooleel képp ku am doole, ñu ànd nekk benn pour ànd dooleel ko. Looloo waral ci ni nga ko limee, parce que am ngay tur yoo tudd.
Moo tax maa ngi ko répété waat chaque jour, du ma leen tudd te ñëpp a ngi ci biir MPES, nekk boroomi xam-xam, nekk boroomi pas-pas, nekk boroomi yéene, nekk ñoom ñu mën a diriger, nekk ñu mën a ménager, laxasaayu def seen bopp muy benn, ñu ànd ak la président Assane Sylla. Loolu nag vraiment dina nekk loo xamante ne bii duñ ko bàyyi mu sedd. Moo tax maa ne ko Assane, Assane laa lay wax tuuti ci moom, nga xam li tax ñu topp ko. Fii la juddoo, fii la yaayam ak papaam dëkk, fi la defar primaire am, fi la defee collège am, fi la defee lycée am, fi la defee université am, ba am njàngam des mu dem Europe àggalee ko fa. Assane am njàngam, xam-xamam tax na ba fa mu nekkoon ci di Espagne, Europe, bokkoon na ci immigré yi nga xamante ni ñoo fa gënoon a ràññeeku ci Afrique sawu jant gépp. Ndax demoon na ba en 2012, Assane nekkoon na nit koo xamante ne bii ci Espagne gépp moo leen fa jiwoon, doon ko sargal, dafa fa une journée exceptionnelle boo xamante ne bii xarañceem, bëggam ay doomi réewam, di leen dimbale, di leen orienté, di leen xamal nan la Valence di doxee, taxoon na Valence joxoon ko gëdd ba jox ko journée boo xamante ne bii dañ ko faa defoon comme un roi, di ko fa sargal, di ko fa tatagal. Loolu lépp nag li ko wane mooy njàmbaar teg nit, ndax nit ki bu amul njàmbaar fu mu dem dafay wane ak yaafus. Mais ak njàmbaaram moo tax mu dem ba Espagne. Booba jamono joojo maire bu naan Rita Ba Berta moo fa nekkoon. Demoon ba ràññee Assane ci xarañteem, ci nangoo liggéeyam, ci am fitam, ci ak njomam, tax mu defal ko une journée exceptionnelle boo xamante dañ koy yéegal ci ay gilleem, di ko wane ci Valencia gépp, ñëpp génn ñu koy photo, di ko caméra, di wane njàmbaarteem. Ca loolu day am Espagne chaque année bu jot, ngir di wane xanaa ki nga xamante ne moo fi gën a ràññeeku ci année boobu. Assane loolu du en 2011 ànd na fi ak ministre de la solidarité espagnole. Loolu jamonoy Ablaye Wade la. Mu jàppale état du Sénégal 2 milliards. Loolu du lu ndaw. Ba Assane mii ngay gis jot na benn lettre de remerciement boo xamante ne bii président Abdoulaye Wade nekkoon ex président Sénégal moo ko remercier. Loolu di ay jëf yoo xamante ne bii ni mu tuddee boppam rek di jëf ak njariñ, nekk loo xamante ne bii ca boobu mi ngi Valence ñëwagul fii, boobu mi ngi Espagne ñëwagul Sénégal. Jëf ji may wax lépp boobu mi ngi Espagne ñëwagul Sénégal. Mu nekk ay jëf yu palpable yoo xamante ne bii nit ki bu ko jëfee, nit ki war nañ koo xam, ràññee ko ban xam kii ñuy wax kon mooy kan, parce que juguñu rek ngir topp nit ngir bëgg koo topp, déedéet. Mais dafa def ay preuve à l'appui yoo xamante ne war nañ koo mën a wax ñëpp gis ko pour nit ñi xam kan mooy Assane Sylla mu naan ànd ak moom. En 2012 lay doog a ñëw kere fi li naan mouvement MPEP, mouvement populaire pour l'émergence du Bawal. Bi mu ñëwee en 2012 créé mouvement boobu, ci la defaat un investissement de 100 millions, investissement fonds propre boo xamante ne politicien joxu ko en tant que pouvoir ngir mën koo def en tant que dafa dem liggéey ba am ñaqam ñëw def ko ci une valeur de 100 millions, ubbi fi usine ndox, jël fi ay employés ñu liggéey ba tey usine bi ma nga Touba mu di continuer di liggéey. Loolu nag jëf yooyu kenn du ko def ñu bañ koo wax. En 2013 Assane indi fi une valeur de 70 millions ci ay matériel hôpital. Ba Covid bii ñu génn en 2019 bokkoon na ci machine respiratoire bi nga xam képp ku am Covid da nga daan am problème mu noyyi. Machine yi mu fi indi woon en 2013, machine boobu bokkoon na ci ñi nga xamante ne ku feebar dem fa, appareil bi lay monté pour nga mën di noyyi carrément. 70 millions, une valeur de 70 millions ci Henri Luque bi. Yooyu jëf bokkut ak beneen jëf. En 2014 mu bokk fi ci coalition bu naan ànd jëfe dëgg, boo xamante ne moom ak frère am Pape Modou Fall ñoo ci nekkoon. Yooyu jëf mu nekk koo xamante ne bi vraiment saa bu jëfee nga naw, te saa bu waxee nga gis ne li mu jëfoon ak li mu wax benn, da nga koy méngale. Moo tax Assane mii Sénégal war nañ cee bàyyi xel, xoolaat ay mbiram ngir ñu mën koo gën a tatagal, parce que liggéeykat la ca borom fulla ca borom ñoom ca xale bu ndaw la. En 2015 Assane andi fi une valeur de 12 millions ci ay médicaments, séddale ko Henri Luque, hôpital bu Touba ak dispensaire yi wër fii ci gox bi. En 2016 mu indi fi une valeur de 6 millions friperie fëgg jaay, jox ko li nga xamante ni moo di daara yi ak prisonniers yi. Kii ak jëfam ji nga xamante ni boo ko xaymaa ci ay millions ak i milliards mi ngi toll ci 2 milliards 188 millions. Ji jëf damaa bëggaat nit ñi taxaw rek sans parparloo, ñu xool kan moo ko fi jëf ci ban leader politique boo xamante ne bii jëf nga ko avant ngay jot ci pouvoir maa nga am ndombal tànk. Une valeur de 2 milliards 188 millions, ban politicien fii ci Njaaréem rawatina Sénégal moo ko jëf ci amoo ndombal tànk, amoo dara, lépp ci sa xam-xam ak ci sa liggéey sa ñàkk lu la Yàlla may nga ñëw jëfal ko saw askan? Ban politicien laa bëgg ngeen tegal ma ci loxo ne kii moo ko fi def.
Mais jëf ji nag dafa jaaduwut ay nit xam ko ba pare bëgg a toogaaleeg moom ba kañ, ba kañ. Moo tax ñu génnaat ñun en tant que jeune. Yaa ma laaj ne pourquoi ngeen topp Assane. Li ñu ko toppee mooy lii. Lii ma fi wax lépp, Assane moo ko jëf ci xam-xamam, ci bëgg-bëggam, ci yéeneem, ci bëggal ndam Sénégal, ci bëggal victoire Sénégal. Wut ko ci ay partenariat, wut ko ci dooley boppam, ñëw investir ko fi, def ko fi. Ji jëf, ku ko jëf, donte bu nekkee ay xale, nekk ñoo xamante ne bi vraiment Yàlla seetaanuñu, waaye ànd ñoo ak Assane pour ay éloge, dañoo ànd ak moom pour ay faits palpables yoo xamante Assane daf koo def, ñu gis ko te gis ñu ko ci keneen, moo tax ñu ànd ak moom. Lii nag nii ma àndee ak moom, ñi nga lim ànde kook moom, noonu la ko waa MPS gépp ànde ak moom. Ànduñoo ak moom ngir xaalis bu mu ñu jox, ànduñoo ak moom ngir neexi waxtaan, ànduñoo ak moom ngir rafeti bët, ànduñoo ak moom ngir dañoo ànd ak moom mu ñu joxi dépasse. Déedéet, amu ko ndax mënu ko. Waaye li ñu ànd ak moom mooy ay principe, li ñu ànd ak moom mooy ay faits yu palpable, li ñu ànd ak moom mooy jëf yu am njariñ yi. Ndax ni mu tuddee partem, nga xamante ne mouvement boobu mu créé woon en 2012, mooy màgg ba en 2020 mu def ko parti politique légalement constitué, jot récépissé am, ni ko PDS doone, ni ko APR doone, ni ko leneen ak leneen doone, parti politique boobu la Assane am. Kooku wax dëgg fa Yàlla nekk jàmbaar, nekk xale, nekkul ci ginnaaw kenn di yappar yappari. Xam-xamam ak man-manam tax mu recruter lépp luy jeune ànd ak moom. Jeune bu am bopp bu ne, am xel bu ne, am yéene bu ne, fas yéene ànd ak Assane. Loolu compétence Assane lay wane. Mooy nun nii nga xamante ne noonu lañ doon nekk ay xale, nekk ay jeune ñu am bëgg-bëgg, am yéene, topp ñu ci ginnaaw kenn yappar yappari, waaye topp nañ ci ginnaaw Assane ngir ay principe am, topp nañ ci ginnaaw Assane ngir bëgg-bëggam, topp nañ ci ginnaaw Assane ngir yéeneem. Lii daal moo taxoon ma ñëwaat pour indi ay éclaircissement ci vraiment lii nga xamante ne bi moo fi xewoon ak li ñu ma doon laaj. Assane nag, comme ni ma ko waxee rek, ndaw la, ay ndaw topp ci ginnaawam yu am bëgg-bëgg, am yéene, am yëg-yëg ci Sénégal ngir fas yéene ànd ak moom ba jusqu'au bout, ngir lii nga xamante ni bëgg na ko sur le plan politique mu atteindre ko. Ca yéeneem yépp mooy am ba indi Sénégal, yéeneem yépp mooy am ba indi Njaareem gii mu dëkk. Kon waa Njaareem, il est temps ñu xam ki nu am. Ne Assane, ni ma ko waxee woon ci audio bee, xaarut ba am ndombal tànk woo nit ñi ne kaa la ñu politique defar suñu réew. Xaarut ba am ndombal tànk dugg ci famille di leen financé. Xaaru ba am ndombal tànk dugg ci leen di leen wax moom mooy kan. Daf koo def tôt ca ba mu nekkee mouvement, def ko ci ba nii mu nga xamante ni noonu la nekkee parti politique, ba ñëpp ràññee ko, xàmmee ko, bëgg koo jox, jox ko seen bopp, jox ko seen nopp. Bépp xale boo xamante ne bi sa xel mi ngi mbalax, mi ngi tëgg, nii mu ko amee ci ay intellectuel, noonu la ko amee ci ay chef d'entreprise yu ko topp, man seen métier di ko jàng, di ko dem ba koy jàngale, topp ci ginnaaw Assane. Assane en tout ay yaafuus, déedéet. Kon nag kii li ànd ak moom moo lay wanal valeur nit ki mu doon. Assane nit ku am valeur la, nit ku am bëgg-bëgg la, nit ku am gis-gis la, nit ku am yéene la. Maa ngi nuyu nag samay militant, militant MPS jëf ak njariñ, parce que mënumaa wax ba jeexal ci du ma leen lim, parce que nii ma ci mel, gëm-gëm bi gis naa ñu ma ëpp gëm-gëm bi, ëpp ñu xam-xam bi, dàq ñoo wax ca nekk ci biir militant. Du ma noppi di ko cité, Mama Thiam, La Lion, Abdou Dia Ndiaye, du ma foo jaar naa la cité, Mike Diba, waaw, Alune ak waa Baol My Pride yépp, nga xamante ay jeunesse yoo xamante chaque jour ñi nga engagé wu nekk ci ginnaaw Assane ngir li nga xamante ne mooy cause noble ñu mën koo défendre. Assane daal si jeune ngoog, sama waa ji yow it sa tonton ngoog. Ñun daal ñu ngi nii ci ginnaaw Assane, ngir bëgg ndamam, te ndamam di ndamu Sénégal, di ndamam Njaareem. Ñuy remercier waat waa MPS jëf ak njariñ yépp, di wax ne leeral yi leen indi woon tey ngir sama waa joj doon ma laaj pourquoi yéen en tant que des intellectuels, en tant que des chefs d'entreprise ngeen ñëw ci ginnaaw Assane rangé wu. Lii rek moo tax gëm-gëmam, bëgg-bëgg, yéenam ju mu am ci Sénégal, yàgg fi indi njariñ, di jëf yu am njariñ, tax ñu gis ko topp ko, ci gis ñu ko ci beneen leader, moo tax ñu topp Assane. Jaa ngeen jëf.